Mais man dafa am cas bu ma doon joxe.
Waaw tey.
Man, je suis mariée, ma divorcé. Boobu ba léegi def na 5 ans et tout, mais daan naa am ay copains sax, damay am ay copains, mais parfois dafa am benn waay bu ma dajeloon, ñu xamante. Léegi waa ji jékki-jékki rek bëgg ne kut kaakut daf may takk. Te xaw ma lu tax mu ne daf may takk kut kaakut daal. Te moom marié na woon, bàyyi jabaram, te neen daf ko fase. Léegi day ñëw, message yi ko jabar ji di bindal, ma koy wan. Nee na femme bi day bind ay alhamdulilah, je suis libre, je suis en paix daal, di bind yooyu daal. Mu ñëw di ma ko wax, ma ne kii daal dama war a tee si ay mbiram, te man genre góor yi kut kaakut ñëw ne dafa bëgg marié ak man, wante man am na passé bu ma xaw a jaar, dama ci yeew daal, may tee si ay mbiram daal. Léegi nag benn jour mu ne ma, ma am genre stress nii, stressé wu, am naqar nii, mu ne ma tey dama lay jël génnee la. Après mu ñëw mu ne ma nañ dem génn, dem plage et tout. Ma ne ko man dama soxla dem toog foo xamante ne man kese seulement pour toog mën a nekk sama conscience tranquille daal. Léegi waa ji jékki-jékki daal ne ma nañ dem, ñu dem. Mu ne ma seen kër la ñuy dem, ñu dem seen kër, mu accueillir ma, présenté ma rakkam et tout, ñu waxtaan. Xam nga rek man damaa ñaaw njort. Après mu indi lekk, ne ma añ, mu tibbal ma añ. Ma ne noo baax na, xiifuma. Après mu ne ma loo bëgg a lekk? Ma ne ko léegi day may jëndal genre bonbon rek ak Precia, mu jéem ko lekk noonu toog moo gën, mais affaire yi ay ceeb yi nii, man su ma stressé woo duma mën a lekk. Léegi ma def loolu, ñu toog di waxtaan, waa jékki-jékki rek may bes naaw sama kaw.
Naaw sa kaw, c'est-à-dire?
Naaw sama kaw, commencé di ma foon et tout, di caressé yooyu noonu. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Après ma jékki-jékki nekkate waa ji daal, xam nga man damaa sopp.
Waaw.
Butul dara, marié naa.
Waaw.
Te damaa war a testé xool ci lu may duggaat bu baax.
Lu am jom.
Doo dëgg. Léegi nag ma jël sama loxo bi di xool, nekkate may bés waa ji li mu yor de kon baaraamu liir.
Eh.
Kon baaraamu liir laa la wax. Ma joo ma tiit.
Kii moom naan atasa.
Defal ndànk, xam nga man damay topp bu mu sës, man duma bàyyi. Xam nga sax mën na nekk comme baaraamu liir sax, au moins sax xëy na dina mën a sabu, dina mën a am njariñ. Waa ji daal affaire bi jugul, taxawul, dane mbàpp rek tëdd.
Awra bi daal gedd rek ne du jug daal.
Déedéet. Léegi waa ji, léegi xam nga war na daanu.
Waaw.
Mu jàpp ma, naj ma ba ma ni mat laa wow sama kaw, concentré wu ne jàpp nag ni mat, ma joom mi fépp. Ma ne ko yow tey laa
Nee na nañ ma ba mel ni mat laa.
Ma ne ko tey laa lay takkal say bëggas mu dëbës. Ma ne ko ñappal soxoon fale, yow pare naa ci yow.
Ma chérie, xaara xaara xaara, xaa ba ñu ree lii ba pare, xaa ba ñu ree parti bi. Yow nga ne waa ji moom ba muy ñëw pour daanu, kon moom koddal na bay bëgg a daan.
Waaw, koddal na, nee na si noonu, mais bi daanu may bés ma li ma jaaxal dafa ma naj wow koŋ sama kaw daal di ñareet.
Kon yow moom lu mu lu awra ba baaxoon yëpp bi daal moom day royaate daal.
Defal ndànk rek. Léegi ñu pare, mu dem sangu préparé. Ma ne ko demee ñibbi.
Waaw.
Ma ñibbi si, ma ne sama xarit bi tey damay sopp rek di dëmm dëmmalu, tey gis naa buy. Sama xarit bi dama ko expliqué muy raam, mu ne ma déedéet ak kii, te boo gisee may bés waa ji boo na rafet, mën a sañse, te da lay xëpp xaalis, mais ndekete yow li mu yor daal mooy tabaarakàlla ma comme baaraamu liir.
Ah, au moins foog mu encouragé jigéen ñi nekk ak moom nag, sinon du baax.
Léegi Mu ñëw suñu kër, mu ñëw suñu kër. Depuis loolu nag, bi ma defee jógee ci loolu, mu ñëw suñu kër, toppoo maye, takk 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 takk. Sama ñoom yaay ñëpp ne ma dangaa war a sëyi, 5 ans de divorce, war nga góorgóorlu sëyi.
Bu sonn.
Ma xam li ma xam rek.
Waaw.
Pénge samay cër, xam li ma xam. Ma ne ko kii dina xam, waaye ba ma xam ba ma ne ba mu waxee ne ma: "Adama, yow booy, lan nga may dawee?" Ma ne ko: "Yow, pare naa ci yow, lemal naa la say dëbës, yàgg na. Yow, merci, doy na sëkk."
Yow kay xam naa leen de, xoj bi moom doo ko fàtte. TikTok tappate leen, gis nga live bi ni mu planqué, live bee planqué wu. TikTok déjà daa restreindre suñu live parce que sànq am na mot bi ma fi wax, TikTok dafa restreindre live bi. Tappate leen.
Kii may best ba nii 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 si lañ jaaree bàyyante ba faw.
Non ma chérie, kii kay bàyyi ko, parce que franchement kii li lay defe gi ñëwagul ci génn rek mu def la nii. Kii bis bu ngeen sëyee dalay lekk.
Bàyyi naa ko, bàyyi naa ko.
Moo gën de.
Moo tax man damay testé de, man damay testé. Man lu yeboo sax ñu ne man damaa yàqu, mais bëgguma duggaat ci sëy, damay testé.
Barke Rasulillah. Deuxième sëy kay xarit.
Xoolal.
Wax dëgg Yàlla kay nañ fa jënd bàmmeel.
Xoola, man ni may tombe si loolu nag mi ngi bëri ba deuxièmement bi ma daanuwaat ci waaju am xaalis.
Wuy ma, deuxième bi nañ ko leb, nañ ko leb, wàccal.